Ousmane Sonko li ñu ko teg loxo nag daanaka indiwaat na coow jëm ci lu ñu tuddee contumace ci mbiram digganteem Adji Sarr, wuuteeg li nga xam ne moom la procureur waxoon ni ki démb. Ndiack Fall di ab pénaliste nag indiwaat article 307 ak 316 yu code procédure pénale, ne contumace moom nañu xam ne mootul am gannaaw ba ñu tegee loxo kii di Ousmane Sonko. Bus Tata yi war a teg wàcc kaw tali bi, seen grève boobee bu ñu sumboon daanaka dañ ko daal di dakkal ba jëmmi jamono, ndax am nañu daanaka lu ñu bëggoon, 100 boo jël 30 ñu yokkal seen salaire. Naka noone danañu am ay contrat yu muccul ayib. Da ci wàllu xibaar, dañoo fas yéene dal privat, maanaam képp ku jaax ci VDN bi ak sa woto nga dugal loxo ci poche laaye ne duñ ci ànd. Di nga leen dégg ci biir xibaar ngir ñu xam lan moo ko war a ñaan pàcc xibaar tàggat yaram ci technique bi Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Ousmane Sonko amoon na retour de parquet, dañ ko war a présenter juge premier cabinet ci altine bi bu 11 waxtu jotee, buñ sukkandiko ci kan kenn ci ay avocat am. Doyen des juges Oumar Maham Diallo moom la ñu daal di tabb ngir mu daal di ko déglu. Contumace ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko daanaka amatul gannaaw ba ñu tegee loxo kii di Ousmane Sonko di njiitu Pastef, wuteeg li nga xam ne procureur waxoon na ko ni ki démb jëm ci mbir moomee. Pénaliste Ndiack Fall ne bu ñu sukkandikoo ci article 307 ak 316 yu code procédure pénale, nañu xam ne loolu moom daanaka dañ ko daal dina leerali. Professeur Ndiack Fall ci téléphone bi Mamadou Ba.
Dafa am ñaari article yoo xam ne ñu ngi ci téere bi ñuy wax code de procédure pénale, muy article 307 ak article 316 du code de procédure pénale. Nee na bu fekkee ni jéye yi gën a mag ñu ngi la ciy àtte ba daan la, te fekk bañ lay daan newuloo fa, soit nekkuloo tribunal wala da nga daw wala mënuñ la jàpp, bés buñ la jàppee wala boog bés boo ñëwee taxaw ci tribunal ni maa ngi nii, ñaar ñooñu bu ci mën a am day neenal daan bañ la daanoon. Kon même bu procureur ne dama ko jàpp ndax dafa doon yee fitna, jàpp boobu mu ko jàpp rek neenal na daan bañ ko daanoon ci affaire u Adji Sarr. Muy benn. Ñaareel bi, procureur nee na daan bi ñu ko daan ci affaire yi Adji Sarr daan bu sax la, maanaam kenn mënu ci dellu si. Kooku ay waxtaan la, maanaam daan biñ ko daan wérul wéraay goo xam ni mën nañ ci jafandu pour jéem a xañ Ousmane Sonko dara. Fii mu ne bala daan boobu mën a sax fii ak 5 at la buñ ko attewaatul. Bu dul loolu, ci diggante bañ ko attee ba 5 at yi di ñëw, diggante bi fuñ ko jàppee wala moom mu nangu dem ni tribunal maa ngi ni, waxtu woowu lu ñaar ñooñu benn bu ci mën a am day neenal daan bi.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko di o yoon daal di libéré na mu gën a gaawee ki leen jiite di Ousmane Sonko. Ñu xamle ko ni ki démb gannaaw bañ leen tere ñu daldi waxtaan ak way taskatu xibaar yi ci seen siège Kër Maodo fii ci Ndakaaru. Reportage Seydina Bilal Niang.
Leader yi Pastef yi mer ba futu lañ def ginnaaw bañ leen tere ñu janook taskatu xibaar yi. Ismaïla Diallo nekk député bokk ci Pastef.
Droit à la réunion, loolu dañ ko jukki ci constitution bi, war na ku ne. Le droit de s'opposer, dañ ko jukki ci constitution bi, war na ku ne. Tey jii nag une partie du peuple lañ bëgg a xañ droit boobule. Loolu nag c'est au peuple d'en juger, c'est à l'opinion publique d'en juger, mais ñun dinañ gën a taxaw temm nag, xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Ramatoulaye Bodian di xam la ne seenuk leader dañ ko war a jox respect bi mu tollool. Moom mi la di ab député bokk tamit ci Pastef.
Le président Ousmane Sonko d'abord, c'est le chef de l'opposition. Bu ñu ko joxoon cëram en tant que chef de l'opposition, je pense que luy am ni yëpp du am. Gendarme yi dañuy xamante ni kii c'est le chef de l'opposition, dañuy am nu ñu koy traité, dañuy am nu ñu waxee ak moom. Mais dëkk bi mooy dëkk ba nga xamante ne képp ko nga xamante ne yow yaa war a respecter le nu mu tudd le droit, parce que les forces de défense et de sécurité, c'est quoi leur rôle? C'est de faire respecter la loi. Mais quand les forces de défense et de sécurité violent la loi impunément, nga xamante ne ñun on est vraiment mal lotis.
Buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, li la di résistance seen droit fondamental la te kenn mënu leen koo teree def.
Chaque Sénégalais a le droit de résister, te ñun ñii dañuy résister et je l'ai toujours dit un peu partout. Ñun lenn rek la ñu am mooy la parole, et on va utiliser cette parole et on va évangéliser tout le monde. On va entrer dans chaque maison, dans chaque contrée. Dinañ fa dugg waxtaan ak les Sénégalais. Musuñu am arme, ñoom ñoo am arme ñu rey Sénégalais yi. Ñoom ñoo am prison ñu tëj Sénégalais yi. Ñoom ñoo am ay liif di dóor nit ñi.
Ñoom farandooy Ousmane Sonko yi di sàkku ci seen leader delluwaat ci këram ci ni mu gën a gaawee.
Nañ ko tegee loxo, moom mi jiite Pastef F24 ne li mu waxoon rek lay waxaat ci caxtam. Ñoom ñi nag fas yéene jàmbarloog nguuru président Macky Sall ci atub 2021. Ba te lañ daal wax ne ñu ngi def lu ne ngir teer Ousmane Sonko daal di fekkee ci présidence 2024. F24 bu sukkandikoo ci ki ko coordonné nag di naqarlu li nga xam ne diis na lool ñu teg ko ci ndodd Ousmane Sonko. Mamadou Mbodj lay wuyoo ci téléphone bekk Jo Maxoon.
Jaaxle ak naqarlu. Jaaxle parce que Mënuñu comprendre benn affaire bu banal boo xam ne ku jël image nit d'accord ci, kooku jël sa portable, ñu bugg ko def benn affaire d'état, def ko ba nga xam ne bon, dafa mel ni liñ ciy wut mooy liñ doon ruumanaat boobu ba léegi. Maanaam ñëpp dañ yaakaar ne jàpp ne Macky Sall ak gouvernement am 2021 ba léegi seen pexe mooy bu Ousmane Sonko bokk ci élection 2024. Te loolu xel mënu ko nangu, ngor mënu ko nangu. Te F24 moom li ko lal mooy charte bi ko lal, dañu ne au départ du ñu bàyyi kenn mu bañ a bokk. Donc ñi war a bokk yëpp dañu war a bokk. Du parrainage, du code électoral, du verdict commandité mooy tare ñu dem ñu nekk candidat. Donc loolu moo ñu sos, te defe naa ñun ñëpp nañ ci jàpp ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk F24 di leen di tere bokk, du doon sélection boo xam ne yaa ma neex lay doon. Ku nar a bokk da nga war a bokk ci ay critères yu leer a leer a leer yoo xam ne ñëpp ci d'accord, ku bokk ku muy bokk ñoo xam ne ki muy bokk. Waaye duñu jël ay nit rek parce que ñoo leen ëpp doole, parce que yaa ma neex la, ñu ne kii du bokk, kee mooy bokk. Loolu moom xel du ko nangu, te ñun dinañ ci taxaw temm. Luñ ci mun def nañ ko def ci jàmm ak salaam nag, parce que ñun li ñu bëgg mooy jàmm bu lalu ci dëgg.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi ko doon wax sànq ci bopp xibaar yi, chauffeur yu bus Tata yi nag ak contrôleur yi, receveur naka noonu nekkoon ci grève, dakkal nañ ko ba jëmmi jamono nag, wala sax gannaaw ba ñu amee ay déggoo ci seeni waxtaan yi doxoon seen diggante ak responsable yi. Liggéeykat yi nag am nañu daanaka li ñu bëggoon, ndax 100 boo jël 30 la ñu yokk ci seen salaire. Naam sax dañoo laajoon 100 boo jël 50 ya. Loolu la ñu njëkkoon a ñaan. Naka noonu tamit danañ am ay contrat yoo xam ne yu mucc ayib la. Chauffeur yi nag yi ñu tegoon loxo mujj nañ leen a bàyyi. Ki waxoon seen kàddu syndicat bu boole liggéeykatu AFTU, Adama Ngom ak Modou Maxba.
Li ñu doon laaj, syndicat nag dafa baaxoo laaj, waaye nag li mu doon laaj, soo amul lépp itam, boo amee leneen da ngay téye di laaj la ci des, ndax dañ doon demander ay contrat ak augmentation de salaire. Yàlla dogal na nag augmentation de salaire bi defal nañu ko 50 30%. Kon ñu ne nañ leen jàppandi ci 30 % door a lijjanti contrat yi ñu ngi ci. Kon ñuy jégalu askanu Sénégal yëpp di leen xamal ne suspendre nañ grève bi ba jëmi jamono, parce que wax dëgg yàlla travailleurs yi sonn nañu, waaye askanu Sénégal yëpp a sonn. Ñu ngi leen di jégalu nag population bi.
Ñi bokkoon ci yéen ñi ñu tegoon loxo, bàyyi nañ leen?
Waaw, wax dëgg yàlla itam aussi ñi ñu tegoon loxo ñëpp, mooy Kër Massar, Yëmbal, Géejawaay, ñëpp bàyyi nañ leen. Wax dëgg yàlla ñooñu ñëpp kenn ku si ne demaat nga ci sa liberté. Loolu rek mooy Sénégal, parce que loolu rek la ñuy sàkk woon.
Waaw, li ngeen doon wax pour ñu inscrire leen ci caisse de sécurité sociale, loolu waxtaan ngeen si?
Waaw, loolu it waxtaan nañ ci. Liñ ci waxtaanee dafa nekk procédure. Lépp mu ngi ci protocole d'accord bi. Parce que dañoo war a defal contrat. Mooy ànd ak caisse sécurité sociale, IPM, IPRES, yooyu yëpp ci lay nekk. Kon procédure nag tënk nañ ko ci protocole d'accord bi. Kon wax dëgg yàlla li ci des it bëreetul. Kon dañ koy topp ndànk-ndànk rek.
Léegi dimanche yi kon bus yi dinañ daw?
Waaw, incha allah rabbi dimanche bis yëpp dinañu mën a delluwaat ci tali bi di liggéey comme niñ ko daan defee, incha allah rabbi.
Ñi nag di talibé Laayeen dañoo àndul ak képp ko jaax ci VDN bi dugal loxo ci poche. Loolu nag buñ sukkandikoo ci kii di Mandione Laye, péage boobee nag fa mu war a tàmbalee mooy ku weesu Tivaouane Peulh. Leeral yi moom it di Mandione Laye ak Aminata Ba.
Loolu war nañ ci waxtaan. J'ai même interpellé le préfet dernièrement. Wax naa ko il faut que nu toog ñu xool autoroute à péage bi ñuy wax ci VDN bi, ñu xool fan lañ koy def ak naka lañ koy defee ak fan lañ koy defee, ndax aussi bëgguñu muy impacter population yi, parce que information yi ma ci jot a jot, il paraît que dañ ko war a def avant Malika. Donc suñ ko defee avant Malika, kon waa Malika dañuy fay, waa Tivaouane Peulh dañuy fay. Donc je crois que là ce serait une grosse erreur. Defe naa suñ koy def dañ ko war a def après Tivaouane Peulh, nga xam te ne ñun ñëpp dinañu mën a bénéficier ci loolu. Waaye suñ ko defee avant Malika pour nous faire payer, alors là on serait pas d'accord.
Ku feebar faju ban maanaam jot ci garab yi ngir mën a faju doon la lu jafe ca Jaawaar, ca commune bu Ronk. Askanu fa yeewoo nag daanaka seen way feebar dañ leen jël yóbbu leen ca Saint-Louis wala Louga. Situation boobu nag maire bi jot nañu jéem na ca indi saafara.
Ndax village bu Diawar mujj nañoo am lii di ambulance. Leeral yi ak Cheikh Wade di coordinateur mouvement boobee ci micro beeg Modou Diagne.
Jafe-jafe bi ci njëkk mooy bu ñu masaani am malaat, dañ daan mujj woo beneen ambulance bu nga xamante ne day jóge ci beneen diwaan. Balaa muy yegsi day yàgg lool pour mën évacuer malade bi. Loolu mu nekkoon lu nga xamante ne sonaloon na population bi lool. Jafe-jafe la boo nga xamante ne sonaloon nañu lool. Waaw, bu ñu masaan di am malade te amuñu lu ko yóbbu, dañuy woo ambulance bi nga xamante ne day nekk benn diwaan bu ñuy wax Rong. Fa la ambulance bi daan jóge. Bu ñëwee dana dawaat 27 kilomètres pour yóbbu malade bi. Kon loolu jafe-jafe la bu rëy. Waaw, ambulance bi moom tey ñu ngi ko accueillir ak mbégte, mbégte lool. Tey ñëpp génn ndax am mbégte lool ci li nga xamante ni seen doom defati na ko. Li nga xamante ni le maire de la commune de Ross Béthio, Alaaji Fally Seck, defati na ko mooy dina yombal lépp lu nga xamante ni jafe-jafe la woon ci wàllu évacuer malade. Loolu tey monsieur le maire yombalal nañu ko.
Jaajëf Abdou Thiam. Mbokk yi, dañu woy, dañu koy foofu lañ koy jeexale. Mbokk yi, gannaaw ba xibaar yi buure, ñu fàttali ci gën a fës. Ousmane Sonko ba tey ma nga ca garde à vue. Dafa am retour de parquet ni ki démb. Moom mi jiite parti bi di Pastef nag war a dellu ci kanam procureur ni ki ëllëg ci altine bi bu 11 waxtu jotee. F24 di naqarlu li nga xam ne diis na loo ñu teg kii di Ousmane Sonko. Teg boobu loxo nag daanaka indiwaat na coow ci li ñu tuddee contumace diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Wuuteeg li procureur waxoon ni ki démb, pénaliste bii di Ndiack Fall indiwaat article 307 ak 316 yu code procédure pénale, ne contumace moom nañu xam ne daanaka mënatoo fa am ci gannaaw bañ tegee loxo kii di Ousmane Sonko jiite Pastef. Bus Tata yi ña nga wàcc ci kaw tali bi. Grève bu nga xam ne liggéeykat yi AFTU amoon nañ ko daanaka jeex na. Am nañ li ñu bëggoon, maanaam 100 boo jël 30 lañ yokk seen salaire. Waaye tamit naka noonu dañoo am ay dinañu am ay contrat yu mucc ayib ci seen i liggéey. Ñu daal di privatiser, maanaam képp ku jaar ci VDN 3 daal di dugal loxo ci poche. Laye ni ne dañ cee àndul, ndax loolee gannaaw Tivaouane Peulh la war a tàmbali. Dëngeen nag leeral yi mbañoon lay ak Aminata Ba. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Léeg-léeg incha Allah sport weekend, Pape Malick Diaw, gannaaw moom perte de vue ak Astou Mbène Thioub. Asalaamaaleykum.
RFM
Sport weekend kon ñu tàmbalee ko li nga xamee ni moom moo di basket, Afro basket 2023 bi nga xamee ni ca Kigali lañ koy amal jamono ji. Sénégal nag ci matcham bu njëkk daal di am ab défaite ci digganteem ak li nga xamee ni wala bokk ki nga xamee ni moom moo di Uganda. Uganda mi nga xamee ni ci ndorteelu Coupe d'Afrique am ñii di waa Mali ñoo leen mujj daan. Ñoom ñi leen nag seen ñaareelu jogante bokk ci jogante bu njëkk pour Sénégal, ñu daal di daan ñii di Sénégal 85-83, donte capitaine u Sénégal di Aya Traoré daanaka bokk na ci ñi gën a fës ci jogante bi, ndax moom mooy meilleure marqueuse ak 29 poñ yi nga xamee ni amal na ko. Ñu ànd ceeg Soda Thiam, suñu envoyé spécial.
Gaynde jigéen yi lajj nan ci kanamu Uganda mi ko daan 85 ci 83, te moo ni de Sénégal amoon na occasion jàll ci kanam gañe match bi, waaye Aya Traoré dafa manqué tiiram bu mujj à 3 points.
Bon, tey am nañu déception quand même, parce que équipe ougandaise bi xamoon nañu dina résister, seetaan nañu lu jouer contre le Mali, mais bon, on s'y attendait pas quand même. Mais li xew xew na, donc ñu mën a def mooy essayer bàyyi match bi ci ginnaaw et puis se concentrer pour match suba bi, parce que match suba bi moo gën a am importance contre le Mali.
Sénégal nag, lu jëm ci wàllum rebond offensif ak défensif yi bokk na ci li tax mu ñàkk match bile. Ka leen di tàggat di Moustapha Gaye di firndeel lu ni mel.
Oui, je pense que ci ñaari points yooyu essentiellement mooy rebond yi ak tir à trois points yi, foofu la ñu amee problème. On le savait en venant parce que nous avons regardé hier. On a essayé de préparer les filles mentalement et au niveau de la mécanique du geste aussi. Defe naa ne ñaari weer yi on a sànni nañ lu bari, on a eu beaucoup de séances, on a beaucoup travaillé de la tête. Mais tey loxo bi ñëwul, donc 15 tirs sur 50 à 3 points, c'est loolu mënoo ko def di gagner. Maintenant basketball noonu la, bu fa nekkee am nga chance, et waxoon naa ko démb, bu fa nekkul nga am jafe-jafe. Maintenant perdre match, ça c'est autre chose, parce que aussi défendre ñu bu baax. Ah, on a xale yi, dañu am ay xale yoo xam ne à un moment donné dañu jaxasoo parce que xalaatu ñoon scénario bi, donc match bi jafe, ñu xaw a un peu perdre la tête.
Ñaari joueuse nag ràññeeku nañ ci côté Sénégal, mu di capitaine bi di Aya Traoré mi nga xamante ni dugal na 29 poñ, ak Ciara Diard mi nga xam ni dugal na moom it 21 poñ. Defetu gaynde yi nag dafay gën a dugal Sénégal ci guuta ne Mali lañ fas yéene jàkkaarloo niki dimanche gile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Ci jeexitalu match bi moom Soda Thiam itam jot amal ak waxtaan ki nga xamee ni moom moo di Fatou Dieng, bokk ci meneuse équipe nationale bu Sénégal. Donte nag jàpp na ni défaite bi lu metti la, waaye faaw ñu nangu ko. Nangu googu mooy waral ñu defaruwaat bu baax a baax, ndax match bu am solo mu ngi leen di xaar seen digganteeg Mali. Ñu teewlu ko moom Fatou Dieng ci micro Soda Thiam.
Sànni nañu, duggul, défendre ñu bu baax. Donc suba il va falloir que incha Allah contre Mali ñu défendre te ñu essayer dugal suñu tir primé yi. Tey moom lu ñu défendre doyul, donc il va falloir que voilà que suba ñu gën a xeex ci défense bi, gën a taxaw et gën a am réussite ci suñu tir yi, parce que tey voilà, basket loolu la, soo duggul moom da ngay perdre. Am na joueuse boo xamante ne démb sànni na, sànni mu dugul. Tey lépp lu mu sànni mënoon na dugg sax, sànni mu dugg. Donc daa basket noonu la, des fois di nga dugal, des fois doo dugal, des fois di nga def ay erreur, des fois doo def ay erreur. Tey erreur yi ñu def dafa bëri, donc suba il va falloir ñu def lu ñu mën pour wàññi erreur yi et puis essayer d'être plus à droite. Sur les contacts manqué nañu, sur défense bi manqué nañu, sur suñu tir yi manqué nañu. Donc suba il va falloir ñu gën a remobiliser wu, après ñu def li ñu war pour mën a gagner match suba, incha Allah.
Moom Fatou Dieng, suba googee muy wax mooy dimanche gi nga xamee ni kon bu 19h jotee daañu amal seen ñaareelu jongante ci boobule Afrobasket, nar a dox seen digganteeg ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Mali bu 19h jotee. Ngeen mën ko teewlu ba tey ci rajo Futurs Médias. Gannaaw Afrobasket, ñu wax ci beneen compétition nga xamee ni moom moo di Jeux de la francophonie yi ñuy amal foofee ca RDC, maanaam République démocratique du Congo. Nga xamee ni ci football kon lañ koy daal di tàmbalee ak U20 yi nga xamee ni ñoom itamit seen match bu njëkk ci boobee compétition daal di nañ koy amal ni ki samedi gi doxoon seen diggante Congo. Waaye nag boobule match daanaka mun nañ ni ab remontada képp moom moo ci daal di am, ndax bu fekkee ni Congo moom mooy njëkk a dugal, ki nga xamee ni moom moo di waa wala bokk Mamadou Lamine Diatta bu Oslo moom mooy daal di njëkk a égaliser. Congo daal di doggali dugal ñaareelu bi. Amara Diouf ca Génération Foot daal di dugg comme remplaçant, daal di égaliser. Loolu la nag moom entraîneur bi le di Abdoulaye Fall daal di jàpp ni ab match bu metti la woon, waaye faaw ñu fàtte ko, waajal seen jongante bi nga xam ni mu ngi nar a dox seen digganteeg waa Burkina. Moom Abdoulaye Fall, ñu teewlu ko suñu envoyé spécial foofee ca RD Congo di Anna Rocha.
Bon, sélection bi ni ñu ko defee, dañ ko def dans la précipitation, parce que préparation boo xoolee 5 jours la ñu am de préparation. Après ñëw, bon, à part 3 jours, tout le reste du groupe boo xoolee ñoom ñëpp tey jii mooy seen premier match international. Donc c'est vrai que réaction bi nu am nii, c'est normal. Je dis que ni mënoon nañu gën a bu nu teeloon a dugg si match bi, peut-être match bi mënoon a demee neneen, mais ñoom dañuy chaque fois dañuy xaar bu ñu leen mënee, après ñu ñaxee dellu si waat mënee effet ñafe. Mais de toute façon je sais que ni peut-être que ak enseignement yu ñuy tiré, xam naa ni bu nu moytul deuxième match bi dina am changement.
Am atout bu mel ni Amara, mais nga teg ci banc bi, choix la woon.
Non, choix la, parce que c'est vrai que ni c'est un international, il a fait de bonnes choses à la CAN, mais tamit match la da ngay xool gisoo, parce que joueurs yi ñu dugal yëpp c'est des joueurs yi nga xamante ni Ligue 1 la nekk, donc dañ leen doon suivre. Donc dañ ni peut-être que ak seen volume de jeu bu nu am, xëy na Amara amu ko, moo tax ñu ni bon, peut-être nañ ko bàyyi en deuxième mi-temps, bu fekkee défense ba lay xaw a sonn, buñ ko dugalee rek bu duggee def différence. Et effectivement c'est comme ça qu'il a fait. Donc loolu aussi dañ si sant Yàlla bu baax.
Burkina Faso mooy doon suñu adversaire bu di ñëw. Est-ce que dina métti wala yaakaar ngeen ni mun nañ qualifier?
Non, match international moom, match yëpp ñooy métti, amul benn match boo xamante ni da nga koy jël à la légère, de sorte que ñun, comme ni ma ko waxee sànq, sunu boy ñoom ñëpp, 90 % de l'équipe, c'est la première fois ñu jouer match international. Donc comme déjà ils sont imprégnés, dugg nañu ci match bi, c'est sûr que ni bu ñu demee ba ci kanam, bu ñu demee deuxième, au cours du deuxième match dina amaat changement. Léegi c'est sûr que ni ce match bi si ñëw bii di ñëw, ñoom dina gën a am beneen comportement, beneen changement d'attitude, de sorte que on peut c'est Burkina équipe bu mag la, c'est sûr que ne équipe bu mag la, c'est une équipe joueuse et tout, mais de toute façon ñun on va tout faire pour gagner ce match.
Ca beneen boor bi moom entraîneur waa Congo nga xamee ni kon dañu témboo ak Sénégal 2-2. Ñoom nag ay regret képp la ñuy am ci bile jongante, gannaaw bu nga xamee ne ñaari yoon la ñu jiital, Sénégalais yi dellu si ñaari yoon. Waaye moom entraîneur bi de di Massamba Madieta, Clément Massamba Madieta, moom day rafetlu boobu lay jongante, félicité ay ndawam, ndax Sénégal ay champion d'Afrique lañu. Waaye tamit bu ñu jàpp na ni bu fekkente ne gënoon nañu xarañ ci camp yi, dañuy dóor Sénégal bile. Waaye nag wàccaay rek la ñuy amalaat ci yeneen i jongante yi. Ñu teewlu ko moom.
Moom Clément Massamba Madieta ba tey ci micro Ana Rocha.
Bon, c'est avec beaucoup de regret, hein, parce que
Regret nag moom lañ am ci jongante bi, ndax booy xool dañoo jiital ñaari yoon ci match bi, ñu égaliser ñaari yoon ci ginnaaw. Kon regret la ñuy am, ndax booy xool mënoon nañu gagné. Liñ ciy jàpp rek moo di ñaari poñ moom daf ñuy daal di rëcc rek. Sénégal nag dëkku football bu mag la comme yeneen réew yëpp. Joué nañu bu baax, moo tax sax may félicité li nga xam ne moo di samay ndaw, ndax ragaluñu benn yoon seen kanam. Ay champion d'Afrique kese fa nekkoon, donte nag lu ñuy xaw a rëccu rek moo di occasion yi nga xam ne dañu ko raté. Moo tax dinañu xoolaat bu baax suñu secteur offensif, ndax booy xool dara doxul tey. Suñu système défensif itamit dinañ ko xoolaat, ndax match yu màgg yu mel nii nga dugal ñaari yoon, ñu égaliser ñaari yoon ci ginnaaw, du dëgg du yoon. Kon dinañ liggéeyaat bu baax, xoolaat suñuy erreur, corriger ko.
Nos erreurs et les corriger.
Clément Massamba Madieta, entraîneur Congo, ci tembo gi ñu dox wala boog gi dox seen diggante ak Sénégal, ku ci nekk dugal ñaari but. Moom Sénégal, ñaareelu matcham lundi gi la koy daal di amal, dox seen diggante ki nga xam ne moo di Burkina Faso. Ci Jeux de la francophonie yooyu la ñuy des, dellu si waat ci basket. Nga xamee ni Sénégal moom daanaka ni ki samedi gi day daal di qualifié ci li nga xam ne moom moo di deuxième tour bi, gannaaw ndam li nga xam ne daal dina koy am 95-18, mu dóor ko ndaw Congo yile. Ñoom moom nag, entraîneur bi la di El Hadj Diop, moom jàpp na ni li nga xam ne moom moo di quart de finale bi ñu nar a amal seen digganteeg Roumanie, beneen xeetu manche lay doon. Ñu teewlu ko ci micro Ana Rocha.
Sant Yàlla d'abord. Donc li ñu doon wut, Yàlla defal nañu ko, mooy jël première place bi. Donc Yàlla defal nañu ko, mais maintenant nag li si des mooy gën a yokk concentration bi, gën a yokk xarañte bi aussi, gën a yokk jom beeg fulla beeg fayda bi, ba nga xam ne quart de finale yi ñu jëm war a tasante suñu adversaire kii du mooy bi nekk Roumanie certainement. Donc ñu waajal match yooyu te xam ni aussi xam li ñu fi indi. Xëy na tey jii ñëpp gis nañu si deuxième mi-temps bi équipe bi wàññi tuuti rythme, parce que mooy li may wax rek, rythme di jouer pour toroxal équipe wala dara, di gagner largement face à une équipe yi nga xam ni dañuy wax ni équipe boo xam ne yaa ko mën la. Donc gagner ko sans di daw di daw di daw, te championnat la ñuy jouer. Donc il fallait que ñu mën a conserver wu aussi, conserver suñu énergie pour match yi, jogante yi, yeneen jogante yi di ñëw. Waaw, loolu waraloon aussi si deuxième mi-temps bi ba ñu xoolee nii li ñu dugal tax ko bëre.
Roumanie nag équipe bu ngeen xam la.
Waaw, équipe bu ñu xam ne boo xam ne Sénégal yàgg na tasante ak moom, yàgg na tasante ak moom si Jeux yi. Donc demoon nañ fa aussi ak équipe A bi joué ak ñoom. Donc yaakaar naa ne am na yaakaar ni daal Yàlla dina defal ndam.
Mu doonoon kon El Hadj Diop di entraîneur u équipe nationale féminine ci wàllum U25 yi ci Jeux de la francophonie, gannaaw bi ñu dooree Congo 95-18, qualifié pour quart de finale. Quart de finale yoo xam ne ni kon Roumanie la ñuy daal di dajel. Ngeen àndoon ceeg seen entraîneur ci micro suñu envoyé spécial ca RD Congo di Anna Rochal. Francophonie ba tey, Jeux de la francophonie ak beneen discipline di lutte, nga xam ni médaille bu njëkk pour Sénégal, médaille de bronze lay daal di doon, gannaaw Mame Marie Sambou ci wàllum jigéen ñi ba mu ko daal di amee, daan doomu Ivoire yi, doomu Côte d'Ivoire bi le di Ñeel Tentenin Traoré, mu daan ko 8-3. Waaye nag liw jiitu loolu, Anaïs Rosalie Diatta moom finalam ci wàllum bronze bi daf koy daal di ñàkk, gannaaw ba ko Chancelvie Gomba daal di daan 6-2, loolu la ci 50 kilos yi la. Ñëwaat ci football, jubale ji fi nga xam ne ni moom moo di ca États-Unis, foofee ca Texas, FC Barcelone doon fa joganteeg Real Madrid ci acte bu njëkk ci saison bi ci wàllum classico, ci match préparation. Ñoom FC Barcelone nag ñoo daal di daan 3-0. Ki nga xam ne moom moo di Ousmane Dembélé moo daal di njëkk dugal 15e minute de jeu, donte 20e minute moom Vinicius daal dinay raté ab penalty. Ba jongante ba desee 5 simili ci la Fermin daal di dugal. Ci temps additionnel bi, Ferran Torres mu jóge ci banc bi daal di doggali, kon ñu daal di daan 3-0. Kon mbokk yi, li moo gënoon fës ci sport week-end, di leen jaajëfal ci ànd gi, bàyyi leen.